Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Lu toll ci 260 nag doomi aadama la ñu teg loxo nag ci ba ñu duggee ci ab gaal daal doon jubali foofulee ca biti réew, ci benn île bu faytoo ca commune bu Diossong. Ca ñoom nag am nañu ca joto daw, waaye ñi ca des nag ñu nga leen toogloo foofulee ca tefes bu Bambougar Malick Ndiaye. Lu gën a leer ca xibaar boobule daañu ca dikk ci kanam tuuti. Chauffeur yi ca garage Dakar bu Kaolack nag mer ba futtu. Lu ko waral nag mooy kaddu gi nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem beek dikk bi yëkkati nag ko ci lu jëm nag ci accident yi nga xamante ne bi amoon nañ fii ci diwaan bu Sénégal. Lu ko waral nag mooy ba ñu dugalee nag permis à point ci code de la route, chauffeur si nag nee nañ mbir ma du ca dal daal, ñu mer ca ba futtu. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Yoon bi nga xam ne nag moo dugg biir Parcelles Assainies nag ci diwaan bu Kaolack, yoon boobule oto nangootu faa jaar nag ndax yàqute yàqute bi nga xam ne moo nekk ca yoon boobule. Askan wa nag yàgg di ko jooytu te ba léegi amul benn kilifa bu yëy yàbbi ca mbir moomulee. Tax na nag ba ndaw ña ñooy def sax seen ay débat dem ngir defar yoon boobule. Ñuy sàkku nag ci autorité ñu daal di gersu Parcelles Assainies ci diwaan bu Kaolack. Daañu ca dégg Soxna Ngoone Ndiaye. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ak xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxirlu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 12 ci weerum août atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yàttal week faram fàcc bi. Ca diwaan bu Bambougar Malick Ndiaye nag, fay ca commune bu Diossong nag, daal di dañ fay tekk loxo nag ab gaalu looco bu yeboon nag lu toll ci 260 nit ñu doon wutali nag seenub yoon ca biti réew. Ba ñu leen tegee loxo nag, am nañu ca jot a daw, waaye ñenn ca ñoom jot nañoo sonn ndax nag diir ba ñu def ci gaal gi moo xaw a sori. Xibaar boobule ñu teewlu ci Mouhamadou Touré ci micro Basir Niang.
Maa ngi fii ci Bambougar Malick Ndiaye. Fii nag ab gaalu locco bu mag a mag a mag nag moo amoon yéene pour dem ci réew Espagne, muy immigration clandestine. Ñu ngi leen jàppee ci benn île bu ñuy wax Bagourmé, ci commune bu Diossong la bokk. Ci lañ leen signalé. Jàppal ne nag effectif bi fi nekk toll na ci 260 personnes ci li ñu waxagum. Jamono ji gendarmerie nationale moo ngi fii, la Croix-Rouge bu commune bu Diossong ñoo ngi fii, sapeur pompier tamit, brigade bu département bu Foundiougne tamit ñoo ngi fii. Askan bi ñi am nañu ñenn ñenn ñu ñëw, mais nag fii ñu nekk ni tefes la, lëndëm na, sori na lool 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 lool. Aussi ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di passagers yi doon tenté pour dem ca réew Espagne, ñoom ñëpp ñu ngi nii ñu toogloo leen fii ci tefes bi, di leen indil lu ñu mën a lekk. Ñii ñu ngi indi ay ceeb, ñii ñu ngi indi ay mburu, surtout Croix-Rouge locale bi. Mais Bachir, leneen lu ñu la si mën a yokkal mooy am na ñoo xamante jot nañu sonn, ndax am na ñu ne ñoom def nañ 20 jours fi ñu nekkoon, ñii 12 jours, ñii 10 jours, ñii une semaine. Fi ñu leen bàyyi woon dañ leen fa regroupé woon di gën di uti ay client ba nombre bi toll si 260 yi. Ëpp na am ëpput, mais 260 yi moom manqué wut. Ci biir loolu nag beneen jafe-jafe am na si, mooy am na si ñoo xam ne dañoo daw bi leen autorité yi di jëli. Fii ñu nekk nag, maire bu commune bu Diossong tamit mu ngi sur place depuis 16 heures ba léegi. Ñoom it ñu ngi ci terrain bi di ànd ak autorité yi ngir mën a jël ñooy clandestin yi. Ñu nemmeeku si nag ñu jógee ko Saint-Louis, am na ñu jógee ko Dakar, Mbour, Ziguinchor, mais ci département de Foundiougne comme fi lañ nekk nii, même am nañu dëkk commune bu Karang, ba si ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon piloté gaal gi sax, ñoo doon ut clients yi. Am na ku ñuy signalé nekk si Karang si boppam la dëkk, te am na si yenn jeunes yi tamit ñoo xamante ni ñoom it biir Karang si boppam lañ dëkk. Am na ku ñu interrogé aussi, moom Guinée la dëkk. Waa Gambie, waa Guinée, waa Sénégal, ñoom ñoo ko feese woon dell ba nombre bu toll si 260 personnes. Jamono ji liñ am comme information mooy dañ leen di yóbbu si école bi Diossong bi foofu, jéem leen a seet nuñ leen saytoo, aar leen foofu, jox leen ñu lekk. Buñ paree kenn ku si nekk ñu seet nu ñuy def tam delloo ji si say bokk.
Amath Touré nag moom mooy maire commune bu Diossong nag, mu ngay indi leeral nag ci Ba ñu fekkee gaal gi ak nag doomu réew yu wute yi nga xamante ne bii ñoo seqoon gaal googule, kàddoom ci jokkoom ak Basir Niang.
Situation yi doy na waar trop, Bachir. Depuis une heure ñu ngi ci man ak sous-préfet, gendarmerie, sapeur pompier. Sous-préfet moo ma appelé, nee ma sa commune am na gaal gu fa nekk, ay personnes yu nekk ci biir Bambougar, ci biir île bi. Dafa am benn île bu nekk fii ci Bambougar, sama commune. Foofu la leen gars yi bàyyi 22 jours ñu nga fa. Ci laa ñëw, ma jël pirogue yu nekk fii, cinq gaal yu nekk fii Bambougar Malick Ndiaye, may utal leen essence, ñu ànd ak ñoom ñu dem. Bi ñu demee nag ak gendarmerie lañ leen commencé indi fii ci tefes gi. Ñoom ñëpp pratiquement génne leen 210 personnes. Am na ñu daw, am na ñu bàyyi ñoo xam ne gaal bu mag bi fa mu nekk. Foofu laa demoon sax bi may jëli gaal bu mag bi ànd ak service de pêche bi fi ñu ko làqoon. Gaal ba fekk nañ ko fa, mu ngi def lu war a mat ay 600 litres essence. Mais gaal boobu maa ngi ko yóbbu Sokone. Am na ñu ma fa gis sax ñuy daw, wax nañ leen kaay leen ñu dem, ñu bañ. Mais daal ñoom nañ ne 260 personnes, mais 210 daal ñoom ñoo ñëw. Am na ñu fa def ay jigéen, ay xale yu ndaw, ay xale 3 ans, ay xale 5 ans ñu ngi ci. Am na ñu dëkk Mbuur, am na ñu dëkk Kolda, am na ñu dëkk Karang, am na ñu dëkk Kaolack, am na ay Ivoiriens ay cinq personnes, am na ñu dëkk Guinée Conakry.
Ngeen jot a jël naka ngeen fas yéene def ak ñoom, fan ngeen leen jëmee nii actuellement?
Fi mu nekk nii daal jël naa ay oto, jël naa ay minicar, loué naa ay gaal ñu jëlee leen indi, jëlaat naa ay minicar, maa ngi leen yóbbu Diossong, aménagé naa benn centre bu fa nekk ak école primaire ba pour ñu yóbbu leen foofu, toggal leen ñu lekk, sangu comme ay doomu aadama. Ma jéem a déglu nag état central bi ba xam lan la ñuy def ak étranger ñi fi dëkk, ku fi man ñu oote la sa mbokk nga ñibbi. Loolu daal laa pare. Fi mu ne daal dañ leen yóbbu Diossong ñu sangu, reer, ñu ci jooju feebar yóbbu nañ leen hôpital. Dama ànd ak infirmier bi fii mu ñëw, ñi mën a traité traité la, ñi ci des yóbbu nañ leen hôpital Sokone. Ñi fi des daal dama ne nañ leen yóbbu Diossong, ma jox leen ñu reer, sangu, tëdd ba seen xel mu dal. Bu subaa fee étranger, état central bi xool nu ñuy def ak seen ambassadeur. Ñi nga xam ne ni fii lañ dëkk ci biir réew mi, soriwuñu ay kaar ak ay fii, ku ne say mbokk mën na ñëw jël la, ñu jël leen yóbbu leen ñu ñibbi. Loolu daal ci lañ toll fi mu nekk. Ñu ngi nii ci ndangaan bi nii, léegi la gaal bu mujj bi doog a ñëw. 210 personnes daal mu ngi nii, ñu ngi leen mobiliser yóbbu leen Diossong pour toppatoo leen.
Ñaata gaal la woon?
Benn gaal bu mag la. Gaal boobu moom man maa ko topp sax, benn booy moo xam fi mu nekk, moo ko day dawal gaal, mu yóbbu mu ba foofu. Ma oo leen ñu jël service de pêche bi, seen moteur bi lañ ko monté. Gaal bu mag la, gaal bi mën na 30 mètres. Gaal boobu nag moo yeb essence ba ak bagage yëpp, mënul teer fii Bambougar, ñu ngi ko yóbbu ndangaan Sokone ba fa la teer. Gaal boobu moo leen waroon a yóbbu. Xam naa ne dañ ko feroon foofu pour stopper que ñu ne gaal bi 300 personnes la war a yóbbu, nombre bee matagutoon, 260 la ñu am. Léegi nag 210 yi ñoom nangu nañu ñëw pour ma dimbale leen parce que dañoo sonn, 22 jours lekkuñu, xiif nañ, sonn nañ, gaal bi moo feesul moo tax.
Bàyyeekoo ci wàllum gaal yi nag daal di dugg si ci wàllum oto yi, gannaaw kàddu nag jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum dem beek dikk bi di El Hadj Malick Ndiaye ci nag lu jëm ci accident yi ci xew nag ci biir réewum Sénégal. Chauffeur si nga xam ne nag ñoo fay téye ci garage Dakar bu Kaolack nag ànduñu ca kàddu yooyu le, ndax nee nañu daal kàddu yi boo ko déggee bu baax daal kàddu tëkku fëgg dënn, waaye tamit nag jaay leen doole lay ndirool, rawatina nag lu jëm ci permis à point yi nga xamante ne bi dugal nañ ko ci code de la route. Garage Dakar bu Kaolack ak Cheikh Tidiane Diagne.
Kaddu yi benn la ci chauffeur, transporteur ba ci coxeur ci biir garage Dakar bu diwaanu Kaolack.
Suñu ministre tutelle El Malick Ndiaye, depuis ñu fal ko ba léegi nii amul benn baat boo xam ne wax na ko chauffeur bu ko neex, lu dul taxaw di jàmmarloog ñoom, mel ni da nga taxaw position pour guerre ak chauffeur si. Ñun dañuy gis ne kii dafa taxaw pour faagagal ñu, parce que démb rek boo déggoo discours am, dem na ba ne di nga xam ne man jolof jolof laa, ñee lañ may woon man du ma ko may, lépp laay jël, lépp laay appliqué. Mais jolof jolof boo ko tuddee, ñun ay saalum saalum lañ, am na ay bawol bawol yu fi nekk, am na ay kajol kajol.
Ñi yëngatu ci wàllug dem bekk dikk bi fekk baax fii ki diwaanu Kaolack mere lool jëwriñ ji nga xamante ne moo leen jaboote. Moussa Sow mooy vice président regroupement chauffeur gare routière bu Ndakaaru nekk fii ci diwaanu Kaolack.
Communication dafa baax, modérer aussi sa langage dafa nekk loo xam ne lu baax la, mais tey mën ngeen ko digal di nga xam ne jolof jolof la, kooku dafa mel ni da ngaa armé wu pour guerre ak ñun.
Li futtu seen xol bokk na ci tamit kàddu yi nga xamante ne El Hadji Malick Ndiaye yëkkati na ko gannaaw accident boo xamante ne amoon na fii ci réewum Sénégal, di wax ne permis à point yi nga xamante ne nguur gi fi jógee annoncé woon na ko, ñoom ñii gannaaw bi ñu toogee nag li ñuy def moom mooy dal di koy appliquer, ndax loolee rek la ñu jàpp ne mooy indi saafara ci accident yi. Lu ñu mel chauffeur yi dañoo gis ne ay lóobeen lu pen la.
Permis à point mënagul am Sénégal. Li ñu war a wax dëgg la gaa, ñu ngi remercier le premier ministre parce que démb def na benn discours ba pertinent, ndax wax na défaut chauffeur si, mais aussi wax na défaut état bi. Kon maanaam mën nañu wax ne affaire bi tort partagé la. Donc fi mu nii li ci xew rek mooy ñun ñu jéem a sensibiliser suñu njaboot.
Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bu réewum Sénégal Ousmane Sonko, Moussa Sow di leen lancer appel di wax ne nañu wax ak ministre du transport El Hadji Malick Ndiaye, ndax bi mu toogee ci boppu ministère bi nu mel lu yëkkati fitna rek lay wax.
Fitna ngay yee chauffeur si am nañ njaboot, ma bàyyi loo xel moom njaboot gëm yor noonu la yor xalaatam, delloowaat ñu liñ moom, ñu mën a toog waxtaan. Bëri na ay problème yoo xam ne mu ngi am, lu ko mën a saafara rek mooy ñu bokk toog waxtaan.
Vice président regroupement chauffeuru garage Dakar bu diwaanu Kaolack nag di ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chauffeur yi ñu respecté li nga xamante ne moom moo di code de la route, ndax dina wàññi tamit Jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci wàll dem beeg dikk bi.
Code de la route, bépp chauffeur boo xam ne gëm nga ko te foog nga ko, yaakaar naa ne accident moom mënut a ñàkk, waaye nag Yàlla mun na si dimbali.
Garage yu Dakar boo fi yegsee nag, kàddu gi benn la, donte ne kenn moo leen waxal. Nee nañu amoon nañu yaakaar lool ci ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Malick Ndiaye, waaye fi mu ne dafa mel ni yaakaar mu ngi bëgg a yàkket. Li mu wax ci wàll application permis à point nag, bu fekkente ne jëfee nañu ko, dinañu tàbbi ci grève boo xamante ne du am àpp.
Ca grève ga ñu nar a tàbbi it, am na leneen lu ca daal di toftalu mu jëm nag ci xew-xew diine yi nga xam ne ñu ngi koy daal di jubal si nag. La ca gën a fës di màggalu Tuuba. Paas yi nag ci jamono jiita nag, jëwriñ ji di wax ne Sénégal dem dikk daal dina taxaw ngir jàppale ci askan wi. Ki nga xam ne nag moo di Moussa Sow mi vice président regroupement chauffeur yi ca garage Dakar, la mu cay xamle mooy Sénégal dem dikk attanul màggalu Tuuba. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, loolu menace la rek, menace bu mu teg la rek, mais Sénégal dem dikk attanul màggal Touba. Kooku maa la ko wax tey, te da nga ne Moussa waxoon na ma tey. Bëri na Kaolack laa la waxee, Kaolack daayira fu ne lay jógee fii nii, nit ñi ñëwuñ ci biir gaar bi jël oto, ñi fay dem xoolal cerse la, mais genn wàll yëpp ay daayira la, ay daayira yoo xam ne dañu fi jógee dem oto yi bis boo leen di jël yóbbu leen seen kër sëriñ xale même pare mu indiwaat leen. Loolu Sénégal dem dikk mënu ko. Kon loolu muy wax xëy na Dakar la koy wax ne dinañ taxaw boo maraîcher ñu yóbbu paas. Ñun Yàlla dimbal nañu ba xale yi nga xam ne ñoo yor oto yi jamono ñu toll nii, boo xoolee tey je pense tey woote nañ réunion, ñoom les chauffeurs en activité dañu créé benn association, ñoom ñëpp ñu bokk toog waxtaan xool nan la ñu mën a yombalee paas bi ak nan lay mën a sensibiliser clients yi ak nan lay mën a waxtaanee clients yi. Kon moom dañu fekk xëy na moo ko jiite, waaye fekk nañu si nag am na loo xam ne nangul nañ ko te incha Allah rabi loolu dinañ ko def. Dinañ fexe ba pèlerin yi dem, paas yi su mënta ñàkk yokk paas, dinañ fexe nu ñu ko mën a wàññee ba nga xam ne vraiment, parce que oto bu dem da nga yooru ñëwaat. Kon donc ñu xool nan lañ ko mën a compenser ba nga xam ne incha Allah rabi dinañ yóbbu. Mais loolu fekk nañu si ñun te incha Allah rabi dem jël nañ décision ba nga xam ne sensibiliser nañ clients yi, sensibiliser chauffeur si pour bu clients yi mais ñëwee ñu mettre leen dans les temps. Mais ci wàllu dem ak dikk bi moom xëy na mën na ko régler Dakar, mais pas ci région yi, ndax région yi dafa am ay réalité. Tey boo ñëwee Kaolack bi, ñaata daayira ñoo fi ne? Daayira yooyu chauffeur yi leen yóbbu, am na ñoo xam ne chauffeur yi leen yóbbu pendant 50 ans, seen téléphone la ñu jël na leen diw tel jour lay dem. Ñooñu pare ne bu yàgg, joxe nañ seen xaalis, seen avance bu yàgg. Man mi wax ak yow nii, man joxe naa avance sama daayira, keneen ak keneen te bis nga ko jox. Kon donc loolu je pense que bu mu ci sox sonn. Waaw, loolu rek lu problème bi moom kañ ne indiwaat discours bi muy indiwaat mooy chauffeur si moo leen njabootee, moo njabootee chauffeur si. Maa ngi leen di ñaan vraiment ngeen wàññi paas bi. Xam nga comme discours bu mu defoon loolu, man su ma doon moom avant magal dina wër région yi, wër région gare routière bu ne moom dugg fi, ñoo xam ne kii nañu mu dem dugg oo ñëpp sensibiliser leen, ne leen ngir Yàlla def leen wàññi leen paas bi, def leen nangam. Loolu la nangu. Mais fii nii ba léegi mu ngay continuer di guerre, parce que boo taxawee ne Sénégal dem dikk pare nañ pour man, je pense que ñoom la ñuy loqatuwaale, mais yaakaar naa dañuy wutaale xaalis. Man loolu laa gis, man xaalis dañuy wutaale. Mais yow kañ mën na seet ñooñu pare nañ pour loolu. Lu muy bañ la mu bugg, incha Allah bi dañu ko def mooy fexe ñu sensibiliser clients yi. Même Sénégal dem dikk bu ñu nekkoon 1000 Sénégal dem dikk 1000 région bu ne mu yóbbu leen foofu, mënuñu yóbbu magal.
Ca wàllum dem ak dikk boobulee sax nag la ñuy desandi, jëwriñ ji nag kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko yëpp ci wàllu woowulee nag, la ca gën a fës sax bokk na ci permis à point yile nga xam ne jur na coow ci chauffeur si. Serigne Kouta nag mi nga xam ne moo di secrétaire général si nag àdduna ci kàddu El Malick Ndiaye mu yëkkati, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Permis à point, mesure accompagnement yi koy am ministre du transport état Sénégal amagu ko, parce que il faut nga am ay radar yoo xam ne soo ko tegee nit di dand la 100 kilomètres, nga xam lim doon daw, lan la doon daw, kilomètre am, heure am, lan la doon daw. Encore El Malick Ndiaye li mu wax ne dafay retirer ay permis de conduire, retirer ay carte grise, loolu dama ci rus. Ministre transport état Sénégal warul wax loolu. El Malick Ndiaye lan moo war a nekk pexeem? Mu fexe ba transport suqaliku, fexe ba ay goudron am Sénégal yaatu, mu fexe ba parc bi mu renouveler ko, mais waru fee toog di bàkku duñu tëkku. Te ñun xam na ne ñun Sénégal réguluñ fi ñu jëm ak moom. Barki démb Ndiaye rek la fi nekkoon, nekku fi dara, nekkoon ci benn transport boo xam ne privé la woon, tey mu ñëw nekk ci ministre transport. Li ko war mooy dafa war a consulter ñi nga xam ne ñoo ay transporteur, ay chauffeur, toog waxtaan ak ñoom te xam ne transport fi la ñu fekk, fi la ñuy bàyyi. Ñun ànduñoo moom, ànduñoo kurut moom. Su fekkee ne day def politique nag, li nga xam ne moo jëm ci état Sénégal, moom mu yor dooleem di ci xeex ak transport, ñu taxaw di ko xaar. Député yaa ngi ñëw, yeneen élection ngi ñëw. Su fekkee ne dafa naran reyante ak ñun, ñu taxaw tëgg suñu dënn, jàkkaarloog moom, xeex ak moom, wan ko gannaaw moom, parce que mooy rey parti Diomaye Faye, mooy rey parti Ousmane Sonko. En tant que ministre transport, doxalagut lu jëriñ Sénégal, doxalagut lu jëm kër Sénégal. Man Serigne Kouta maa wax loolu. El Malick Ndiaye mi ngi wax ne màggalu Touba dafay fexe ba génne parking bépp yóbbu nit ñi Touba. Malick Ndiaye mënul transporter ñiy dem màggalu Touba, mënul transporter ñiy dem Tivaouane. Malick Ndiaye boom trompé nit ñi. Transport dañ ko dénk, mu ñëw andi xeex. Xeex bi ñu ngi koy xaar pour xeex ak moom, parce que moom mënul luñu dara, jéemaluñu dara. Ñun député Senghor ñu ngi fi, moom démb la fi ñëw jëm suba, te suba agagu ci, xamut lan la suba indi. Waaw, man dama ko mere en tant que sama doom mu nekk ministre Jolof, dëkk Jolof, Jolof yaakaar ko. Lu mu war nit mooy transport, mooy consulter nit ñi, mooy ñëw na fekk ministre transport. Li ko naqari woon yëpp bi mu nekkee ci privé bi, moom dana ko régler ci ministre transport. Moom jaaroon na ci transport, nekk ci kër jàmbur di fa liggéey, ñu fay ko, nekkutoon ministre. An wax naa ko ne ko bés boo andee ndëgg sërëx suñ biir suñ diggante yow, buñ demee geraw boo ñu wooyee duñ ñëw, dañuy toog ne la son excellence monsieur le président monsieur Diomaye Faye moom la ñuy dajeel. Suñ dajee moom li ñu koy wax, ministre transport tant que wàcce woo ko duñ wax ak yow, te su boobaa moom gëdd bu moom Sénégal dana ko ñàkk. Mais lan la moom ministre la daa war a ñëw toog waxtaan ak ñun, jàppale ñu jàppale ko.
Ko mais bu ñëwee taxaw teg ndëgg sara di xeex ak ñun, dañ koy xaar ci xeex, parce que ñun syndicat lañ, mën nañoo xeex. Tali baaxul. Sénégal amul benn tali bu fi baax. Sénégal accident bu fi am ñuy coow, tali yi xata ko waral, parce que mbëkkante booy doublé oto mënoo génn dal ci kaw te da ngay def. Ñi ngi wax nag, ñi ngi lancé appel képp koo xam ne chauffeur nga ci Sénégal, bépp chauffeur na nga jël sa matukaay, parce que ministre transport teg na ndëgg sarax di ñu xaar.
Wàllum tali yooyu sax nag sana ñuy dugg diwaan bu Parcelles Assainies nag ci Kaolack, dugg fa daal jafe-jafe la, ndax tali bi nga xam ne daal moo lay jox yoon ci biir parcelle googule doon na tali boo xam ne dafa daal di yàqu yaxeet. Tax na nag ba askan wa ñu ngi koy jooytu, ndax benn oto nangootuta dugg ca diwaan boobule. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ci seen yoon ba, ndax soxla nañ ko. Dugg ca parcelle ak soxna Ngoone Njaay.
Bu dee ne fii ci Kaolack am na askan wu lottu lool ci wàllu dem ak dikk gu tàgga témbe, kenn romb ca askan wa yeewoo ca Parcelles Assainies. Entrée ak sortie principale ba ñu am la ñu wax ne moo doon seenu kaso, ndax tax na mënatuñoo doxi seeni ay yitte. Tali yu toj ba tojaato, ay kamb yu bëgg a tolloo ki pax. Lu ni mel waral jamono ji benn woto nangu fay dem. Mouhamed ci arrêt Jakarta 76 doon lu muy dëggal.
Taxi duñ fi nangoo ñëw Parcelles. Bilaa wala taxi yu mel nii nga fiy gis, taxi yu xaw a sonn yi sax ñoo fi ñëw, mais taxi bees duñ fi ñëw. Barki yàlla dafa métti, dafa métti, da ngay teegee teeg bu nga teegi sa dal ki sa morom oto wala taxi sa morom vélo, te lépp rek tali bi moo koy waral. Sonn nañ lool. Bilaa sëriñ bu war nañ cee dimbale de.
Moussa di ab jaaykatu pièces détachées, ñu fekk ko ci buntu place am, mu ne tali boobee nag mooy seerugu naqaru xol, ndax coono gamu leen di jural jamonoy nawet, ànd ak itam ñaawaay bu jéggi dayo lool.
Waaw, métti na lool sax, ndax bu tawee instant yi nii pour nga jaar fi sax problème la. Waaw, doo mën a jaar, ay pax yu mag a si nekk. Tali bi moom lépp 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 a yàqu. Waaw, sonn nañ lool sax, suñu gisoon moom ku ñu ci jàppale defaral ñu ko moom dinañu gënal lool.
Beneen Moussa ca parcelle googee ba tey ne parcelle nag doon na quartier boo xamee ne quartier gënu koy rëy. Politicien bu jaaxle dikk seet si leen, te taxul benn yoon ñu mën a dimbale seen jigéen ñaag la ñuy jànkuwanteel ca tali boobee.
Tali bi nu mu mel nii ñaaw na trop, te Parcelles ay autorité rek fi dëkk, mënuñ fexe ba defar tali bi, dafa ñaaw trop. Waaw, pour ñu xeetalu ñu rek, parce que dañuy gis à chaque fois heure bu ñuy def politique dañuy ñëw secteur bi nii, dañuy ñëw fii mobiliser maire yeeg lépp, te maire yi seen jafe-jafe mooy suñuy dem marché fii day métti trop si ñoom, foog ñu génn dem ba si route nationale bi.
Lenn ci askan wa yeewoo ca parcelle ak arrêt Jakarta yene ca kaw taliba ak dig digal boobee, ña nga doon xamle ne jamono ji nag sonn nañu ba àgg ci lool, ndax tali bu bon waral jamono ji seeni welo fekkeetu ko, waaye itam seenug yaram seddatu ca.
Ca Parcelles Assainies la ñuy desandi nag, yaram bu métti daal la askan way yeewoo, ndax nag lu ko waral rëg-rëg gi nga xamante ne bii moo nekk ca tali boobule. Ñoom nag njàppal la ñu cay daal di sàkku, ndax jamono jële soxla nañu ko ci nu mu gën a gaawee. Seeni kàddu ci micro soxna Ngoné Ndiaye.
Ñoo ko gisandoor, parce que gis nga lu ñuy daj buñ tëddee balaa ñoo nelaw yàlla xam, parce que bu ñu wàccee instant dañuy sonn, duñ mën a sax dal normal, parce que bu kërëng kërëng yi suñu yaram yeeg lépp xam nga tali bi baaxul, bu yàlla ji tawee doo am foo jaar, oto yi di la seere, boo toogee sa foo toog benn côté sa oto yi bu ñëwee dañ lay pàccal seen ndox bi yàq sa yére yëpp. Moo tax heure bu toogee fii dañuy sóoraale ndox beeg lii, wala kenn mun naa ñëw fekk ñu toog sax mu ñëw rajo xeñu, après ñu ñooy perte rek. Kon ñu mu ne si dimbale nga jàppale ñu si suñ tali bii, parce que loolu rek lañ am, ñu suñ vélo yi lañ am di liggéey di si tere suñu yaay ak suñu papa yi. Waaw, ñun nag ay jeunes lañ, parce que ñoo bokk fii di liggéey jaamu yàlla. Kon leen rek la leen ñaan ngir yàlla ngeen defal ñu suñ tali bi.
Mooy comme li mu wax rek, kamb yi rek. Waaw, bilaa walaay. Waaw, kamb yi ni mu yaatoo moom, waaw, gis nga ko day taar, yaa ngi gis comme ne da ngay waage sax laa am problème mu ndigg, ndax ci kamb yi ngay dar, xam nga ne sëgus baaxul.
Te dafa mel ni ki tali parcelle bi ni ma ko gisee yàgg naa yàqu.
Yàgg naa yàqu day ati at, dégg nga ne jeunes yi Parcelles yi barki Sëñ Bamba ñooy génn di ko def ni sax mu tane nii. Chaque dimanche saa yu tawee dinañ génn di ko sëkk, te xam nga ne mënoo di sëkk chaque jour ak nawet nu mu yàggee 3 mois, chaque jour da ngay sëkk, chaque jour da ngay sëkk, noonu lañ sonnee.
Parce que ku fi ñëw moom, ku dëkkoo fi moom xamoo fi, boo ñëwee doo jàll, parce que boo ñëwee fii di nga daanu si yoon, parce que ñu bëri dañuy daanu fii si tali bi, parce que yàlla ji bu tawee moom da nga gis ku jógee fee ñëw daanu fii, yaramam bi yëpp yàqu ndax kàmb yeeg lii ak lii ak lii.
Waaw, yàgg naa yàqu nag, yàqu woon nañu rakiste ko, defuñu ko normal quoi, dañ ko rakiste rek. Waaw, après mu yàquwaat. Waaw, instant nii moom daa yàqu carrément.
Kon buñ mënee si jàppale rek suñu tali bi rek, ngeen jàppale ñu si te yàlla tax. Maire Kaolack beeg képp kuy daal autorité ñoo la woo si tali Parcelles bi, ngeen jàppale ñu te yàlla tax, ngeen defaral ñu suñu tali bi parce que sonn nañ.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu taftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Aljuma gi ñu weesu nag la ñu doon amal ndaje mu di Conseil supérieur de magistrature nag, ñu daal di ci wécci ay nombal tànk yu bari yoo xamante ne bii ñi doon yëngu ci wàllum yoon ak atte amoon nañu ko. Mu nekk nag mbir moo xam ne ku ci nekk ak gis-gis ba nga ca am. Kaddu ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Mamadou Meng, muy président bu RADDHO, gis-gis ba mu am ca conseil boobulee la ñu cay teewlu.
Waaw, gis-gis yi nii mooy am na ay mouvement yu génn. Niñ ko gisee, dafa am loo xam ne même bu dee sanction du ci feeñ. Xam naa mooy cas bi ma lay wax bu Maham Diallo bi ak bu Ab Karim bi ak bu Seck. Dañ leen jëlee ci tribunal de grande instance, yóbbu leen ci tribunal hiérarchiquement supérieur, muy cour d'appel. Xam nga daf ci am ñoo xam ne li ñu magistrats yi ñuy tuddee des magistrats du siège qui sont inamovibles. Ñooñu kenn mënu leen déplacer te neexu leen, ba mu des cas de force majeure et de promotion. Xam nga kuñ jëlee ci école primaire yóbbu la ci école secondaire, kuñ ne yow instituteur nga, ñu ne léegi def nañ la professeur, doo xam looy def. Waaye buñ la fa defee professeur, bàyyi la fa rek te doo jàngale, day dem. Dafay am lu nuru promotion, fekk sanction la. Ñëpp gis nañ ci loolu. Ñëpp gis nañ ci ne nguur gi fi nekk, ñi ci ëpp boog seet nañ ne ñii ñu yóbbu fii dañ ko def sous forme de sanction. Mais mënoo cee gis sanction dans la forme, mais dans le fond, oui, nit ki dinañ ko jox loo xam ne promotion boo xam ne bugg ko. Te lu mel ni Seck, nga xam ne juge d'instruction la woon, ak Maham Diallo, ñoom déplacé leen surtout dafa am lu mu laajoon, parce que les magistrats du siège sont inamovibles. Bokkul ak Abdou Karim bi nga xam ne procureur de la République la. Il est du ministère public, il dépend directement du ministère de la Justice, en passant naturellement par le procureur général près de la cour d'appel, ainsi de suite. Yéeg ñu dem, ñooñu ñooy dem. Ñooñu ñoom dañu am li ñuy wax l'écriture est serve, mais la parole est libre. Ministre de la Justice su ordonné arrestation nit, jox ko procureur, daf koy def. Loolu la ñuy wax bu ko bindee, loolu la ñuy wax l'écriture est serve. Il est obligé de s'en référer à la loi bi ko def. Mais buñ tegee bañ di ko atte, dañuy wax la parole est libre. Mun na taxaw ci biir audience ni ma kii gisalu ma ko dara lu ma ko jàppee, je m'en remets à la loi. Dégg nga mbir mi? Mais bokkul ak ñi ñuy wax les juges du siège. Ñooñu, ils ne rendent pas compte au ministre de la Justice wala déedéet, ils ne rendent qu'aux lois, ils sont inamovibles parce que c'est des juges. Xam nga, le procureur ne juge pas, il est l'avocat de la société. Mais li ci nit ñi mën a gis rek mooy ñëpp xam nañ ne sanction la. Ah, ndax nguur gi sax daan na ko wax léeg-léeg. Xam nga, wax dara sax moo tax nit daf koy war a moytu, ndax ëllëg boo changé. Ndax Sonko daan na wax: yéen ñi nekk fii, bu ëllëgee di ngeen gis ni ñuy def ak yéen. Ñaata yoon nga ko dégg? Yéen justice, yéen leen, y a des magistrats qui sont pourris, nangam nangam. Aucun magistrat ne devait l'entendre et l'accepter loolu, parce que dafa sànni yëfam. Te boo ci xoolee ñeneen, xool ci sa bopp. Donc magistrat yi war nañu bàyyi xel am li ñu def solidarité de corps, surtout buñ gisee ne ñu ngi leen di ŋàññi d'une manière arbitraire, ñu bañ loolu. Parce que man, juge Maham ak juge Seck, gisuma dara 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 lu ñu leen mën a tuumaale. Man gisuma ko.
Ca wéyalu kàddu Mamadou Meng nag, mu nga cay xamle ñàkk ànd gi mu ñàkk ànd nag ca conseil boobule, te itam nag ñu mën caa déggee ne wàllum politique moo ca gën a fës. Wéyalu kàddoom ci micro Alfayda.
Te it nag, ce serait aberrant ñuy wax leen ne, parce que juge, il n'échappe pas aux lois. Su defoon naka sa dul noonu, kon ñu am sanction. Y a une inspection générale boo xam ne bu l'administration judiciaire boo xam ne day veiller au bon comportement des magistrats. Ñii dañ leen war ne rek bëggatuñ leen fi. Yooyu nag war nañ koy éviter. Ñoom, xam nga, le pouvoir est versatile, ils sont appelés à partir tôt ou tard. Suñ demee aussi, ñiñ fi bàyyi, ñeneen ñi dañ leen fi jëlee ci noonu, te loolu baaxul. Nañuy juger nit selon son comportement, selon sa compétence, mais selon ce qu'il a fait. Pour ça, le juge Seck et Abdou Karim, ils n'ont rien fait. Abdou Karim, il dépend du ministre de la Justice et du procureur général. Suñ ko bindalee ne ko defal dara, il est obligatoirement bind ko, daf koy exécuter. Mais buñ demee bay juger, am na droit ne ñii defuñ dara. Les gens nag ne comprennent pas le comportement du procureur de la République qui dépend du ministre de la Justice d'une certaine manière. Nul n'est au-dessus de la loi. Suñu jàpp président de la République, di jàpp député, di jàpp ministre, dinañ fi bàyyi juge. Suñu jàpp ministre de la Justice, dañ fi bàyyi juge. Ku nekk nag ak nañ lay jàppee. Sénégal am nañ léegi ni ñuy defee justice bu lu bona bona bon la. Soo ma attee, su ma neexee ku baax nga, soo baaxul baaxoo. Loolu baaxul. Émergence citoyenne, su fekkee dañoo bëgg a def une citoyenneté, nit dafa war a wax te justice am, même si le juge se trompe, da ngay wax, da ngay def comme Dreyfus. Dreyfus a été condamné pour 20 ans au bagne te il était innocent. Mais dafa waxoon ne: moi, parti, cherchez toujours, et tant que je représente ce traître, que je sois le dernier des lâches. Dafa gëmoon ne ñii dañu juum. Ba ñu demee ba xam ne commandant Eterzaki moo def lii, du woon moom. Kooku dañ ko jàpp, mu lañ set boppam, égorgé wu ci biir prison bi. Dañ ko indi delloo ko, te wane nañ woon ne moom il était français. Mais fii politique yi dañu prendre fii à la gorge. Su amee lu leen neex loolu la, su amul lu leen neex du loolu. Mën nga ci seentu suba ñeneen jóg attaqué Sonko ne lii du noonu, non, juge yi nangam, lii nangam nangam nangam, fekk juge yaa ngi def seen war. Man gisuma juge d'instruction yi nekkoon fii. Bu ma waxoon sax ma ne ils ont Été quelquefois sax même complaisant pour sauvegarder la paix sociale. Mais nag gisuma liñ def. Mais moom, c'est le premier ministre, c'est lui qui a nommé le ministre de la justice. Si un magistrat fait autrement, il peut demander à ce qu'on fasse une enquête contre lui et le sanctionner, pourquoi pas? Nul n'est au-dessus de la loi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Collectif des chefs d'établissement bu Kaolack nag di COSEC nag amaloon nañu pa ndaje di ci sargal nag 16 ci ay proviseurs ak ay principaux, gannaaw nag ba nga xamante ne dañoo dem retraite ci seen liggéey gi nga xam ne ñu ngi ko doon def, mu di wàllum jàngale. Ñu woowoon ci nag seeni ay njaboot. Ndaje sargal boobule ak Alioune Badara Diop.
Collectif des chefs d'établissement de Kaolack di COSEC, ñoom ñu ne nag ñu amaloon ab cérémonie ba am solo, mënees na ko jàppe sax nag lii di sargal yéen ci ay principaux ak i proviseurs yoo xamante ni nag jot nañu dem retraite. Seen lim nag tolloon ci 16. Jacques Diouf moom mi la mooy président COSEC bi del si war na ci solos ndaje bi.
Daje bi dañ ko woote ndax sargal suñu collègue yu dem retraite. Depuis 2021 nag organisé wuñ ko. Bii nag mooy juróom-benneelu yoon bu ñu koy organisé. Mu concerné 16 chefs d'établissement, ay proviseurs ak ay principaux yu liggéey ay 30 ans, 35 ans, Yàlla def ñoom ñu dem retraite. Ñu ne woon nag ñooñu bu ñu sañoon dañuy fexe buy am mu doon si teraanga, ñu woo seen i mbokk, woo seen i doom, woo seen i soxna, ñëpp fekkee ñu feete leen. Fête boobu nag bu mënee am tey, dañ ko sante monsieur Jaraaf Alassane Ndao, maire bu Xelkom, ndax moom mooy suñu parrain, moo ñu jàppale bu tax bés bi mën a taxaw.
Siaka Goudiaby di inspecteur académique bu Kaolack, ginnaaw rek bi mu rafetloo liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom à la traité yooyu nii jot nañu ko def, mu jàppale nag ba tey wàllum accompagnement moom dina ci am.
En tout cas, ñu ngi leen di remercier si tur communauté éducative, sama tur bopp, mais aussi si tur ministre éducation nationale. Di leen remercier si loo xam ne lu baax, lu rëy, lu bëri lu ñu def si système bi, parce que xam nañu lan la ñu représenté, lan mooy seen valeur, seen engagement, seen pas-pas, seen détermination. Ci ay ñoo xam ne ay enseignants, ay chefs d'établissement, ay responsables yoo xam ne dañu porter système bi ba système bi toll fu mu nekk tey.
Bés bi ni mel nag ñu darajale ko nga xamante ni moo di maire bu Xelcom Birane di Jaraaf Alassane Ndao, moom mi nag teewoon ci bés bi ni mel di rafet lu baax a baax initiative bi ni mel.
Tey damay sant Yàlla bi nga xamee ne bés bu màgg bii nga xam ne tey académie Kaolack mu ngi koy organiser à travers collectif des chefs d'établissement, ñu am ci 16 ñoo xam ne nii dañu dem retraite, ñu leen di fêter. Je pense que bés bu màgg boobu bu ñu ko jëlee ne man lañ ko tuddee, aw ma seen fay, parce que ñi dem liggéeyal nañu réew mi liggéey boo xam ne macha Allah, parce que ku wax développement de réew wax formation ak ay compétences, te ñii ñooy former compétences yi, ñooy former les cadres de demain. Donc ñun en tant que acteur politique, li ñu war a def mooy jàpp lépp lu mu sumb, lu ñu sumb ñu jàppale leen si, xam ne ñun ñii di wax ay pur produit école la.
Mu doon na ab cérémonie boo xamante ñu ngi ko defoon nag ci salle de conférence bi nekk ci conseil départemental bu Kaolack, ci teewaay nag 16 ñi nga xamante ni dem nañ à la retraite, waaye tamit ci kanamu seeni njaboot. Ndaje bi ni mel nag nemmeekoo nañ ci teewaayu kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum jàng jàngale nekk fii ci région bu Kaolack.
Jacques Diouf nag moom mooy président collectif boobule nag yëkkati na ay kàddu ci lan moo waral nag ñu doon sargal ñi nga xamante ne ñoo doon yëngu ci wàllum jàngale gi ak solo gi mu amit tamit nag ngir ñuy sargal nit ci liggéeyam. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Ci loolu aussi ñu jëloon tey ku mel ni inspecteur d'académie Maurice Ndéné Varor, ñu ne aussi moom dañ koy sargal parce que retraité bu nekk war nga koo mën a won turandoo en dehors du parrain. Dañu ne woon moom dañ koy def, jël ko def ko comme invité d'honneur, woon ñii ne kii de retraité na, def na depuis 2011, mais boobu ba léegi mi ngi suñu ginnaaw, lépp lu ñuy def mi ngi ci académie Kaolack, lépp lu ñuy organisé saa yoo taxawee di nga seen Maurice Ndéné Varor à côté, si xel bu rafet, si jëf bu rafet, si aussi gunge rakam yi nekk si système bi ba tey. Donc loolu moo taxoon moom ñu tànn ko def ko invité d'honneur. Si kaw loolu aussi ñu ne woon monsieur Siaka Goudiaby, inspecteur d'académie, moom ren la fi def 5 ans, mais bi mu ñëwee ba léegi nag ay projet am la indi. Bi si jiitu mooy bi mu njëkkee ñëw dafa def un projet triennal boo xamante ne bii dina woon day booster l'enseignement des sciences, booster également performance yi. Je me rappelle que moom bi muy doog a ñëw, on était à 33 %. Ki mu remplacé def ne woon moom du def fête de l'excellence parce que taux bi daa suufee, mais moom bi mu ñëwee en 3 ans, yaakaar naa yéen i fekkee woon ngeen ko, def nañ fi une fête de l'excellence en 2021 boo xamante ne bii vraiment macha Allah doxoon na bu baax. Tey ni may waxee ak yow nii, am na projet bu tudd EMS boo nga xamante ne ki ko jiite école boo xamante ne bii ña fay jàng da nga am maîtrise en maths doog fa dem. Afrique yëpp Sénégal rek la am, 30 pays ñoo fa nekk. Yaa Goudiaby fexe na ba projet boobu ñëw Kaolack. Am na 6 collèges yoo xamante ne yi seeni élèves da leen di encadrer gratuitement, professeurs yooyu projet boobu moo leen di fay. Loolu inspecteur d'académie moo ko fi indi. Ci loolu aussi Force N ren ñëw na jox 100 xale ak 36 ay ordinateur ñuy def S1. Loolu aussi ma bëggoon yéen ñi inspecteurs yi.
Sànq suma kàddu nee naa suñu feet bi boo xoolee 16, waaye juróom-ñett yi science lañu am bac, juróom-ñett yi am lettre bac. Ça veut dire que loolu bu ñu ko mën am suñu école dina baax, mais tey da ngay gis ñu am lu mat 11 000 candidats, am moins de 30 qui font la série S1. Yooyu aussi ñu bëggoon yéen journalistes yi ngeen jàpp sensibilisation boobu. Pour jeexal nag, ma ne maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax li ñuy def fii aussi boo fi teewutoon kon du mën a wéy, kenn du ko yëg. Te bu ko kenn yëgul aussi xëy na dina baax, parce que ñi fi nekk moom xam nañ li leen defal, waaye nag ñeen ñi fi ñëw teewul aussi tey mel ni fekke nañ ko, bu loolu amee yéen a tax. Vraiment ñu leen sant, leen gërëm.
Ca ndaje boobule sax la ñuy desandi sargal jàngalekat yi nag lu am solo la ci réew, ndax seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii am nañ ko ci seenub liggéey. Siaka Goudiaby mooy inspecteur académique bu Kaolack, la ñu cay teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Badara Diop.
Donc tey ñu ngi fii pour organiser journée sargal pour suñu ancien proviseur, ancien principaux. Ñu ngi toll 16 ñoo xam ne dañu si nekkoon si système bi, def fi ay 20 at, ay 40 at, ay 30 at, ñoo xam ne dañu joxe seen bopp pour jàppale éducation fii si Sénégal. Année yooyu ñu passé si système bi, année succès la, année réussite la. Moo tax boo ñu amee réussite, bu ñu amee succès, succès dañu koy fêter. Moo tax tey ñu décidé di leen fêter, di leen sargal, di leen considérer comme étant ay modèle, ay exemple yoo xam ne jeune génération enseignant, jeune génération chef d'établissement, principal, professeur dañuy roy si ñoom, dañuy toppandoor si ñoom. En tout cas ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax, di leen di remercier, di leen souhaiter bonne continuation, di souhaiter aussi jeune génération yi ñu jël leen comme exemple, comme modèle.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ca beneen xibaar lu jëm nag ci wàllum njula gi muy marché public. Mairie bi nag amaloon ca ab tàggatub 5 fan. Ca tàggat boobu lekk ñu ngi ci doon tàggat ci ay ndongo, ci ay ndaw ñi nga xamante ne itam nag ñu ngi faytee sax nag ci daara yu kawe yi. Ki nga xamante ne nii nag moo di Ousseynou Cissé mi directeur statistique formateur la, moom àdduna ci seen formation boobule ci micro Alfayda.
Fi mu ne nii def nañu six modules yu am solo, parce que dañu am benn code des marchés publics bu bees, code boo xam ne dafa indi ay coppite. Coppite yooyu, li ci ëpp solo moom mooy promotion des achats publics durables. Coppite yooyu, li ñu ci mën a jàpp aussi mooy professionnalisation des acteurs. Donc dañu njëkk a présenter cadre juridique bu bees bi avec organes yu bees yi, présenter aussi innovation yi, wax aussi mode de passation yi, booy jënd nan nga mën a jaar mode de passation. Léegi marché public dañ ciy bëgg a profité pour gën a ñoŋal entreprise nationale, gën a aussi permettre ñi nga xam ne jigéen ñeek ñi am ay wàññeeku nan lañu mën a bokkee ci ay marché ñooñu. Donc li ñuy wax achat public durable mooy pilier économique, pilier social, pilier environnemental, yooyu présenté nañ ko. Ñu jeexal nag ci contentieux, parce que booy passé marché yenn saa yi nga am ay jafe-jafe ci ñoo xam ne dañuy ñëw contesté. Yooyu aussi bu fekkee am na, pour mu bañ leen a tardel, nan ak nan la ñuy def. Loolu daal la ñu fi présenté ci 5 fan yi.
Ban appréciation ngeen am tey jii?
Appréciation bi vraiment positive na, parce que ji 5 fan yooyu participants yëpp doon ñëw. Loolu sax moo ñu jaaxal, parce que ku ci nekk da nga am sa liggéey, mais da ngay ñëw toog ba temps bi jeex. Souvent sax dañuy fàtte ne heure pause jot na ndax intérêt question yeeg yooyu. Donc ñun loolu nag bu amee rek dañ ci am mbégte, parce que buy ñëw formation jóge Dakar ba Kaolack, loolu lañ fi namoon. Te je pense que ni ñu participer daal vraiment, bu ñëpp doon def nii, ñun dañuy gën a sawar pour di dem di former, parce que formation bi aussi volet bu am solo la pour renforcer la transparence.
Ousseynou Sow nag chef division appui technique la ci commune bu Kaolack, àdduna ci lan moo waral tàggat boobule ak itamit nag fànn yi nga xam ne tàggat nañ ci ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoo teewoon ca seen ndaje ba. Kàddoom ci waxukaayu Alfayda.
Voilà, donc li ñu mën a tënk rek mooy que ni ñun suñu liggéey bokk na ci mooy jàngale, donc joxe xam-xam jëm ci ñi nga xamee ni ñooy jëfandikoo marché public. Donc ñu leen waxee rek, collectivité territoriales yi dañ ci am wàll bu rëy. Ah, loolu donc mooy li ñu war, donc former collectivité, former agence yi, société nationale yi, établissement public et administration centrale. Donc ci cadre boobu la ñu ñëwee woon fii. Waaw, donc ci invitation maire ci la ñu ñëwee woon fii def ak ñoom donc semaine pour former leen ci loolu. Bon, mais aussi li ñu mën a wax tam ci formation bi mooy que ni ARMP ARBOP am nañu suñu offre bi, am nañu offre bu xaw a diversifiée, maanaam am nañu lu ñuy wax ay master avec yenn universités yi, lu mel ni université Ndakaaru, am nañu benn master ak ñoom. Am nañu aussi.
Ci université Saint-Louis benn master ingénierie commande publique. Bon, tout récemment Thiès aussi am na benn master bu ñu bëgg a expérimenter ñoom, mooy donc finance publique. Bon, yooyu yëpp bokk na ci. Itam am nañu aussi yeneen xeetu formation li ñuy wax formation capacitante, mooy bi ñuy def nii ci la bokk. Am nañu aussi lu ñuy wax ay réseau yi nga xam ne ni donc dañuy dajale ñi nga xam ne ñoo nekk ci acteurs yi nga xam ne ñoo nag maanaam ñoo nekk ci marché bi, dañ leen di dajale léeg-léeg di leen former ci ay thèmes yu précis. Waaw, loolu daal ci tënk mooy suñu liggéey ci wàllu formation.
Ca formation boobule sax la ñuy desandi, ñi nga xamante ne bi jot nañ leen tàggat ci diiru 5 fan ci commune bu Kaolack, yëkkati nañ seen ay kaddu ci solo gi tàggat gi am ak ni mu leen di jàppale ci seenu yëngatu yëngatu. Seenu kaddu la ñu cay teewlu.
Nga xam ne dinañu mën a permettre yu bëri gaa liñ ci xamoon ak néew ñu mën ko yokk, ba nga xam ne booba liggéey bi bu lépp beneen difficulté bi ci am dinañ ci mën a dimbali à l'avenir. Nga xam ne yenn erreurs yi, xam ne erreur mënul ñàkk ci liggéey, mais yenn erreurs yi ñu daan def, xam ne dinañ ci mën a permettre ba yooyu yëpp, même bu dañul à 100% tamit, dina wàññeeku lu bëri bëri. Waaye c'est une initiative bu baax la, am njëriñ la si ñun. Monsieur le maire moom, depuis dañuy wax ne 2021 ba nga xamee ba léegi di ànd ak moom en tant que jeune, lu genre yu mel nii rek la ñu mës a defal. À chaque fois dañuy defal ay formation ngir ñu gën a professionnel, gën a xarañ ci suñu liggéey yi. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, moom ak IG Mbaye Ngom, nga xam ne yu bëri dañu ci jàppale. Formation bi duñ ne guléet, parce que yu bëri suñ ko manee rek daanaka ñoom participer nañ ci bu baax a baax.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi na des ki do rek ca réew bu Mozambique, wax ci ki nga xam moo fi nekkoon nag jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance nag foofu ci réew Mozambique nag, di wëcc tuuru Manuel Chang. Moom mi ne nag jot nañ ko jugé nag foofu ci réew États-Unis. Ñu jàpp na jamono toll na moom mu lee loxoom laale na ci mbir mi nga xam ne ko doon tuumal ñeel li nga xamante ni mooy wàllum blanchiment d'argent ak yenn ci ay fraude yoo xamante ni jamono ji nga xam ne nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance foofu ci réew Mozambique nag jot na ko def. Ay atam lu toll si 98 at, waxtu bi nga xam ne jot nañ ko nag làq jënd foofu ci réew bu Afrique du Sud ci jamonoy 2018 jàpp 2023, ginnaaw bi nga koy jotee transfert fi nga xam moo ci réew bu États-Unis nag ca at bu 2023 bi ñu génn. Ci noonu jot nañ ko jugé nag ci semaine bi lee. Ñu jàpp na waxtu bi ñu toll liñ ko doon tuumal yépp, moom mi lee ay loxoom laal na ci mbir mi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Tunisie nag, wax ci waajtaay élection présidentielle yi nga xamante ni nag jàpp nañ ko 6 fan ci weeru octobre ñu fas yéene dëdmal. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo di Kais Saied fas yéene nag bokk ci jongante yi ni mel ngir kat am li nga xam moo di ñaareelu mandat am. Wante nag jot nañ ñemee ko tolloon nag ñetti candidat yoo xamante ni nag ñoom fas yéene jongante ci élection présidentielle yooyu lee. Waxtu bi ñu toll mën a jàpp ne nag ñetti candidat yooyu lee seen candidature jot nañ ko validé ginnaaw bi nga xam ne jot nañ lancé li nga xam moo di dépôt candidature foofu ci réew Tunisie nag. Kii di Kais Saied moom fas yéene jongante ak ñaar ñoo xamante ni dañuy yootu li di réew ma ngir kat wutu ko ci place bi nga xamante ni nag mu ngi fa nekkoon. Bëgg na jamono juñ toll lii di ñaareelu mandat am.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Royaume-Uni nag, wax ci li nga xamante ni moo di rassemblement bu am solo boo xamante nañ ko fa def ñeel li nga xam wàllum racisme bi nga xam nañ ko nemmeeku nag foofu ci réew bu Royaume-Uni, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag yenn ci ay mbir yoo xamante ni nag day na saxal li nga xam wàllum xeet gi foofu ci réew bu Royaume-Uni nag. Askan bi nag ñu si bëri bëri wàccoon nañ ci mbedd mi nag doon naqarlu jëf yi ni mel, rax ci dolli nag naan nañ leen jox li nga xam moo di seen gëdd, ndaxte jamono toll nag jàpp nañu ni xeet yëpp nag ñoo war a yem ci fépp ci àdduna. Li ni mel mën a jàpp ne moo doonoon solo ñaxtu bi nga xamante ñu ko doon def, dajewoon nag mbooloo mu takk foofu ci Royaume-Uni.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, ñu jeexale xibaar bitim réew yi nag foofu ci réew Ukraine, wax ci na benn bombardement boo xamante ne waa Russie ñoo ko jot defaat nag foofu ca Kiev. Ginnaaw cong bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku nag, luy tolloog ñaari doomu aadama jot nañ ci ñàkk seen bakkan, ñetti doomu aadama jëlee ci ay gaañ-gaañ yu métti. Mbir yi mel na mu ngi am nag ci guddi samedi jàpp dimanche foofu ca Kiev. Ñu jàpp ne ba tey jamono toll foofu ca réew bu Ukraine moom fitna ja mu ngi wéy ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Mones de ñu ngi dox tànk jàmm ngir kat jàmm na dikkaat ci diggante ñaari réew yi, wante ba jamono toll nag France daal di fitna jaa ngi wéy ba tey.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fi ne ci xibaar bitim réew yi, yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañ may jàmm. Jokko njal, jaajëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak final basket Coupe du Sénégal. Amal nañ ko ci week-end gi génn, samedi gi, ci stade Diom Marius Ndiaye. Ñii di waa AS Douane nag daal dinañuy am ndam ci kanamu Guédiawaye Basket Academy 78-56. Ba jogante bi jeexee sax, kii di coach pa bi am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati.
Jàngat bi ma si def rek moom mooy match bi nga xam ne dañu ko dominer de bout en bout, ndaxte si début match bi dañu défendre bu baax si un contre un yi, boxage au rebond yi tamit ñu def boxage bu baax, prendre soin tamit si bal bi bu baax. Loolu moom moo tax ñu dem ay transition offensive bu baax a baax a baax. Te Guédiawaye dafa doon am ay problème de switch, mu may ñu ay layup yu yomb si début match bi. Après ñu daal di am confiance, commencé dugal suñu ay tir. Perspective mooy dañoo déjà noppalu ba pare, après daal di xool lan moo dox, lan moo doxul woon si saison bi ñu génn, parce que dañu habitué Sénégalais yi jouer trois voire quatre trophées depuis pratiquement 10 ans. Mais àdduna di nii la demee, rien n'est éternel, personne n'est éternel. Tey jii nii ñun ñoo war a yëg li gars yi doon yëg depuis pratiquement 10 ans. Mu nekk benn expérience tamit bu enrichissante, parce que lu ñu musul woon dund la depuis 10 ans.
Di firnde nag AS Douane 8 at a ngi nii mu daal di dominer li nga xam te ni moom mooy basket bi fii ci Sénégal. Équipe nationale bu Tunisie ci wàllum basket, jamono ji sax yegg si nañ ci Dakar ci li nga xam te ni moom mooy ñaari jogante xarit yu ñu war a amal seen diggante ak Sénégal altine ak àllarba bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ñu waxtaanee volleyball ci li nga xam te ni moom mooy championnat élite bi nag jeex na tàkk. UGB, université bu Gaston Berger, ñoom nag ñoom ñooy champion yu yees yu Sénégal ci wàllu góor ñi nag. Doomu Ndar yi nag dañoo duma waa AS Ville de Dakar ci dimanche ji 3 bal ci dara. Ñu waxtaanee football ci jigéen ñi ak Ligue des champions confédération africaine bu football, qualification bu njëkk ak bu dugg ci taarix boo xamante ni ñii di goney Aigle bu Médina amoon nañ ko ci phase finale ko Ligue des champions jigéen ñi, ginnaaw bi ñu daanee Determine Girls 2 bal ci 1. Aigle Médina yi nag ñoom dañoo profité ci contre performance bi nga xamante ni Mokmewo Queens def na ko ci seen diggante ak Red Scorpions. Ndam demul, ndam dikkul. Ñi di doomu Sénégal yi nag ñoo jiitu ci seen poule. Jeux olympiques Paris 2024 jeex na tàkk. Kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dalal ñi nga xamante ni ñoo teewaloon Sénégal foofu ca Paris, daal dinañ encouragé nag, wax leen nag défaite boo gis rek nam lay waajal. Dañ ciy desandi ci Jeux olympiques yooyu ak tableau bi nga xamante ni mooy tableau des médailles. États-Unis moo jiitu, am na 126 médailles, 40 ci or. Chine ci topp, am na 91 médailles, 40 ci or. Japon ju ñetteelu toogu bi, am na 45 médailles, 20 yi ci or. Australie am 60 médaille ak ñett, 18 ci or. France jël juróomeelu toogu bi. Ci Afrique nag, Kenya def na ci sax, am na classement bu baax ginnaaw bi mu jëlee fukkeelu toogu bi ak ñaar, ndax ñii di waa Kenya am nañu 11 médaille, ñeenti médailles yi ci or lañu. Jeux olympiques yi di ñëw nag ma ngi amee ca États-Unis, ca Los Angeles, atum 2028. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Mbégte di ànd ak yéen saa su ne ci yoonu màggal gi. Mi ngi wéy di yokku. Xam ngeen ni ñu la koy waxee, saa su màggal teroo ñuy ànd ak yéen ci yi nga xam ni mooy yëngu-yëngu yi am ci dëkk bu sell bi di Touba. Jamono jii di wax ak yéen nag, ñu ngi fii ci Mbàkke. Mbàkke moom, jàpp leen ni màggal gi daanaka tàmbali na. Ay mbooloo yu takkoo takku lu ñuy gis ci kaw tali bi, waaye ci biir koñ yi kenn ku ne def sa kéemtalaay kattan ngir waaj say bâche ak say ndab, ndaxte gan yi ci boppam bu ñu ñëwee ñoom ñoo leen war a telal. Loole daal mooy li gën a fës fii ci Mbàkke. Fale ca Touba nag, mbooloo mu takkoo takku moomee ñu gis ci Mbàkke ma nga foofee rax ci dolli dem ak dikk bi mel na ni kon mi ngi tagga témbe. Loole tax Serigne Bassirou Mbàkke Abdoul Khadr bi mu dalal waa police yëkkati ay kaddu ñaax leen ci nu fexe ba circulation bi daal nu indi ci ay jéego yu nga xam ne daal danañ dimbali askan wi. Waa Agence nationale de sécurité routière ñoom it ñëwoon nañu ci Serigne Mountakha siyaare ko, wax ne daal dana def seen kéem talaay kattan ba li jëm ci wàllum accident nu def seen kéem ba jafe-jafe yiñ ci daan.
Nemmeeku dana wàññeeku bu baax a baax, ndaxte ñoom li ñu bëgg mooy benn accident du am ci màggalu 2024 bi. Mbokk yi, lii daal la ñu jukki ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, di leen ñaanal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Dem ak dikk bi kon ci dëkk bu sell bi tagga témbe na. Waa police nag ñëwoon nañu siyaare Sëriñ Mountakha Mbacké, jaar ci Cheikh Bass moom mi nga xam ne kon moo yor kaddu xalif bi, waaye jiite comité d'organisation bi, mu yëkkatee ak kaddu wax ne kon ñoom waa police daal ñu ngi leen di xaar ci ñu gën a jàppale askan wi ci dem ak dikk bi nga xam ne kon gis na ne am nay jafe-jafe, waaye dikkaat na ci la nga xam ne Serigne Saliou waxoon na ko, donte Touba statut spécial la am, Touba moom dafay wéy di des ci biir Sénégal. Muy ay leeral yu nga xam ni dañuy déglu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr.
Màggal gi ni muy yokkoo moom it, ndax buñ ko yemalee ci semaine màggal gi day nekk gàllankoor ci nit ñi, ndax bu safar bi duggee léegi nit ñi dañuy dëkk bi di daal di fees, fi mu toll nii rek daana xaw naa fees, moo tax dem bi dikk bi di jafe. Loolu tax waaye bi ñu ko waxee fa sens rek fi suba sa gis naa ne soppiku na. Kon nag loolu itam ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaax. Ñu ne bu ñu tuddee ne brigade gendarmerie bi fi Sëñ Abdou Lahad di indi brigade gendarmerie spéciale la ñu. Bi ñu fi indi police jamono Sëñ Saliou itam dañoo bind commissariat spécial. Li indi spécial gi nag mooy xam ne ci biir Sénégal la bokk, ndax foofu itam dana am tuuti lu ma ci leeral loo xam ne fan yii rek maa sëriñ bi ñu ngi ciy waxtaan, ndax am na fi wax ju fi sëriñ bi ma sa wax, waaye ni ko nit ñi déggee la ci sëriñ bi jubloon bokkut. Daa waxtu ne yaa ngi dégg nit ñi di wax naan Touba daa war a am autonomie, autonomie soxluñ ko, ndax loolu ko xam ne fi àdduna toll, àdduna dajaloo la gën a soxla ci tàggale ko, te Sëriñ Touba moom day dajale nit ñi waaye du leen tàggale. Boo déggee ñuy wax xëy na li ñuy wax statut spécial moo tax ñuy wax autonomie bi moom ca jamono yi Sëriñ Saliou, président Abdoulaye Wade bi mu nekkee président amoon na ci xalaat wax ko Sëriñ Saliou, waaye Sëriñ Saliou ko gàntu. Loolu laa waral rek man ba nëgë ni lu ko nit ñi xalaat xalaat it du ma ci bokk, ndax doomu Sëriñ Tuubaa moom li ñu jiitu jamono de xam loo xamut. Kon loolu statut spécial gi li ko indi mooy ñëpp xam nañ ne dëkk bi ñi ngi fi tere loo xam ne loi réew mi terewu ko, ñu fekk si ñoom, ndax Sëriñ Abdou Lahad ko bindoon ca yooyu jamono Abdou Diouf fi nekk procureur mooy tere yi ñu fi tere ba nëgë yu mel noonu ak yeneen yu ni dem yu bari yoo xam ne tolloon na ak àdduna moo ko indi. Naa ci fàttali tuuti 2014 loolu amoon na fi, ndax président Abdoulaye Wade daa wate woon ab loi boo xam ne mooy indi li ñuy wax parité ci réew mi. Bañ ca àggee 2014 fekk na man teeloon naa ko bàyyi xel, 2013 laa tàmbali di ci dox bañ àgg ca mu andi woon jafe-jafe Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne ci dara fa ma ca taxaw woon ngir gàntu ko, ndax dëkk bi lu ñu fekk doon doomu Sëriñ Tuubaa def ko rek inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun rek la ñuy def. Moom mi kilifaam day wax ne buñ juumee ñoo juum ñoo ko teg suñ bopp. Sëriñ Sidi day wax ne buñ juumee ñoo tooñ ñoo ko teg suñ bopp, ndax lu fi doomu Sëriñ Tuubaa bàyyiwut rek waruñ koy jéem a def. Kon foofu rek lañ ko teg. Bañ ca àggee itam yàlla def Sëriñ Sidi Moxtaar moo fi nekkoon di Sëriñ Tuubaa. Bañ ca àggee ba jafe-jafe am ba dossier bi tollu conseil constitutionnel bi ñuy wax tey, du ma ko fàtte ba tey bisu àjjuma sëriñ bi boobu président Macky Sall moo fi nekk, ñëpp am ci jaaxle, ñu yónni ma ci sëriñ bi, moo war Cheikh Ndiaye jot ko fekk sëriñ bi nga Mbàkke Kajoor, wax ko ko ne ko ah ñoom dem nañu jaaxle ndax lii loi bi da koo nanguwut, ndax parité bi ñu tëral ci Sénégal président Abdoulaye moo ko fi defoon te ñoom sëñ ñooy jëfe lu dul loi. Moo ko sëriñ bi ne ma nee ko na xam ne Touba dëkkub daara la, kon nag lu ma fekkuloon sama kilifa yi def ko du dañee ci man, moo waat ko wax ko mooy. Kon boo gisee ñu wax statut spécial yu mel noonu tax, ndax loolu itam di indi jafe-jafe ci ñenn ñi, ndax xëy na Touba lu ñu bëgg ñu fekk si leen ci, waaye bu ñu soñoon itam mu nekk lu yomb. Waaye nag bedd ko ci biir Sénégal moom Touba sakku ko te mosu ko sakku te du ko bëgg. Loolu suñ si laa ko dégg ci lam daa waxoon Abdoulaye Wade ne ko Touba lu yàgg-yàgg de na nga xam ne ci biir Sénégal la bokk, beddi ko te du mas a beddi. Loolu na kon darsa la bu mag boo xam ne ñëpp ci war a jàngat. Fi ma koy jeexale rek mooy ci biir màggal bi suñ jiiri mi dégg na ba tàyyi ci réunion yi ñu di ko fàttali mooy wàllu laissez-passer yi. Laissez-passer boo xam ne wér na ñu fexe ba muy jàll. Laissez-passer yi nga xam ne comité bi ñoo koy am di ci, ndax xam nga ne dal yi dafa bari ke Sëriñ Tuubaa di yenn dal yi faaw ñuy dox ci diggante yi, waaye léeg-léeg dañ leen tëye. Man mii di wax ak yéen sax léeg-léeg ñu tëye ma, waaye nit ñi tolloowuñ ay fu ñu toll. Néew na màggal Tuubaa ñëw ba jàll ma jógee sama kër te tëywuñu, waaye yàlla def na man kon xam naa àdduna tey luwaa moom comme dañ koo tëral ñëpp di ci tënku, dama ci wane yoon. Am na ñoo xam ne nag xëy na fi ñu xalaate tolluwut, bu ko defee bu waa moo indi xëccoo bi seen digg police yi. Waaye nag nit ñi itam faaw ñoo xam ne police yi fi nekk ñoom lañ fi nekkal, ndax koo xam ne boo tëddee di nelaw wala nga am jàmm moo la ko may, kooku waroo jàpp ne daa ñëw ngir toroxal la. Ay ndigal lañ jot, ndigal la itam lu ñu waxtaan la ba mu di yoon, Moo tax loolu itam nit ñi itam kuñ ci téye itam faaw nga ànd ak dal te xam ne aw sant du lu ñu bind ci jë, daraja du lu ñu bind ci jë. Kon buñ tëralee loi faaw ñëpp ci war a tënk. Bu ko defee ñi ñu fi indi itam ñu fexe ba gën fi andi ñu yàgg ci mission yi ba ràññee nit ñi ba nga xam ne ku ñu téye it daañu la téye ci illa yu wóor, ndax waxtu rek jàmbadi dee bare wax yi.
Waa Agence nationale de sécurité routière ñëwoon ci dëkk bu sell bi Touba. Xam ngeen ni ñoom seeni mbir mooy xool yenn yoon yi ki pexe la ñuy jaar ba accident yi daal néew wala sax du am. Ñoom nag gisante ne nag sëriñ bi wax nañoo ak moom, wax nañ daal seen yéene mooy fexe ba loolu yi daal li ñuy mbébét lépp sotti. Ñu déglu leen.
Di wax ne vraiment di ko gërëm bu baax ci dal lu ñu dalal, di nuyu famille bi nekk fii yëpp, di wax ne sànq laa gis sëñ Mountakha, donc moom laa jóge nii di ziare ko, di ñaan yàlla rek màggal bi ñu jëm, di ñaan yàlla mu bañ a am ay accident yu bari. Donc gis nañ fan yi accident yi bari na ci réew mi. Donc màggal bële passé ak beneen bële aussi bëri woon na ay accident yu bari. Di ñaan yàlla taalibe yi ñu def ndànk ci yoon bi. Donc màggal bu ñëwee ñëpp fu nekk li ñuy jóge, am na ñuy jóge bitim réew, am na ñuy jóge ci biir réew mi. Donc di wax ne vraiment di ñaan yàlla màggalu jàmm, nit ñi dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam.
Mbokk yi, lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi. Di leen ñaanal jàmm, di leen diglu ji incha Allah. Di leen fàttali ne kon màggal gi 18 ci weeru safar dana dëppoog 23 ci weeru août ci atum 2024 di ab aljuma. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
ترزي عن الأمراض سياد البدن ودار به ممري.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum ay journaliste yu muuma bañ a joxe xibaar noppi bañ a bind ay xibaar journée sans presse moo nar a xam Sénégal niki suba ci talaata ji. Léeg ko yéen a kaay na mbootaayu taskatu xibaar yi fa ñooy ñaawlu bloqué bi nguur gi bloqué seen compte banque yi, naka noonu contrat yi nga xam ne fañ koo dakkal. Li ni mel moo métti taskatu xibaar yi ba tax fa ñuy xëy ñàkk a joxe xibaar, moo xam journaux yi, télévision yi, rajo yi, kenn du joxe xibaar suba. Libération ne waaye tey ci altine ji journal yépp fa ñoo bokk bindandoor benn xibaar boo xam ne ñu ngi ko tuddee média Sénégal yi fa ñoo noppi ngir rey leen. Moo tax fa ñu fippu ca biir éditorial ba ña ngay nettali jaar-jaaru ak liggéey yu am solo yi taskatu xibaar yi def ba ci li fal Diomaye Faye président, mooy bi ñu joxe résultat yi ci élection yi ak yeneen yi ni mel. 24 heures yéen a kaay na leen voilà, xam na yéen ku bokk ci yéen ku ñuy wax Madiambal Diagne, journaliste la moom, avocat Ousmane Sonko yi tey ci altine ji fañ koy porter plainte. Yaw seetal, fa ñoo wax ne Madiambal Diagne fay saaga Ousmane Sonko, fa koy wax wax ju ñaaw, fa koy wax loo xam ne dara amu ci, di ko sosal. Li ni mel nag ñoom avocat yi Ousmane Sonko dootuñ ko nangu. Maître Bamba Cissé na fañ ko yóbbu ci yoon. Turbine yéen a kaay na ko yóbbuwante la, ndax Madiambal Diagne moom it nee na fa leen di yóbbu ci yoon ndax fa ngeen ko waxal lu xamut. Alioune Tine na xalaat bii baaxut de, ba tax ma ngay artu ca biir yéen a kaay ba. Bés bi yéen a kaay ne mortal combat diggante Sonko ak Madiambal moo xam fi mu toll nii. Avocat yi Ousmane Sonko yi ne li Madiambal di bind di ko teg ci kaw deru Ousmane Sonko bi ci lu nekku dëgg ak a sos moom lañ dajale. Ñu ne déete waay déclaration yi nga xam ne Madiambal fa ko daan def ci jamonoy Macky Sall daan ko wax Ousmane Sonko, loolu yëpp mën nañoo andiwaat vidéo ya boole ko ci seen plainte bi, te su boobaa hee du baax ci Madiambal Diagne de. 24 heures yéen a kaay mel ni ku naan man kay faa jàqal Madiambal Diagne fi mu dëgg fara tax de fa nar a tarxiis daanu, ndax la woon woon ni na léegi nekkatuñ ci jamonoy Macky Sall de, yoon fay tëddee njaaxaanaay amul làq kenn. Réew mi yéen a kaay na ñoom ñaar nag seen xeex bii ba léegi jeexagul. Enquête yéen a kaay ne faa leen di fàttale Madiambal Diagne mii nag fa bind ab livre ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Sweet Beauté ba am ay xibaar yu mu fa jàllale. Ki nar a jàll ci kanam yoon mooy yaayi Marème Faye Sall, soxnaay Macky Sall. Le Quotidien yéen a kaay ne yaayi Marème Faye Sall daal fañ koo xoolu ca gendarmerie nationale wàllu tappale ci wàllu suuf ci lañ ko nar a déglu moom ak doomam bu ñuy wax Adama Faye. Yor yor yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Pape Modou Fall yorin wu bon ba jéggi doyo moom la yoree woon direction bi jëm ci wàllu emploi. Yaw seetal, lu ëpp 800 la fa jël jëlin boo xam ne képp ko farak APR ci wàllu politique rek ñu jël la ay millions ñu koy jox ay artistes ak ay comédiens ci xanam gu jaarut yoon. Te 2022 Pape Modou Fall mi moo fi waxoon ne Ousmane Sonko danger la ci réewum Sénégal. Le Point yéen a kaay mel ni ko daan ko bokk maak yow gis-gis de. Gis nga Pape Modou Fall moom ngay wax fa wane ak njàmbaar ca yorin boobu ñu ko dénkoon, te moom sax fa wàññi ñàkkum xëy bi nga xam ne moo amoon ci réew mi, maanaam fa jël ay ndaw yu bëri ñuy liggéey, ñañu jël affecté leen sànni leen ca Tambacounda, muy doyen des juges Maham Diallo, xattekat ba ñuy wax Mamadou Seck, procureur Abdou Karim Diop. Source ay yéen a kaay fa wax na mbootaay xattekat yi Sénégal fa ñoo ñaawlu li ni mel ak nañ ko doxalee. Birahim Seck Forum Civil ci Sif yéen a kaay moom fa daal di gàgganti njiital mbootaayu attekatu Sénégal yooyu muy Ousmane Chimère Diouf, rawatina lu jëm ci indépendance de la justice. Vox Populi ne attekat yi ci Sénégal nag seen mbootaay gi fa ñoo wax na ñoom d'accord nañ ci njiiti réew mi Diomaye Faye des di jiite Conseil supérieur de la magistrature. Ministre de la justice bi ñu dénk wàllu yoon moom it d'accord nañ mu des ca seen biir, waaye liñ d'accord te foowuñ ci caaxaanuñ ci mooy duñ nangu kenn ku ubbi Conseil supérieur de la magistrature di fa dugal ñoo xam ne ay politiciens leen, duñ ko nangu. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne askanu Tambacounda fa ñoo wax ne Tamba mooy Dakar, seen diiwaan ba ci Sénégal la bokk, kon magistrat ku nekk war nañ la faa mën a affecté. Xanaa ñoom nekkuñ ay nit bañ leen di bañ ak a daw. Ña ngi ko waxee ci Informateur yéen a kaay. Indépendant yéen a kaay na jëwriñ jii di Olivier Boucal moom fa wax ne fa ñoo war a respecté askanu Tamba, moytu boo dekkwante ci biiru xeet. Ay magistrat ay fonctionnaire leen, mën nañ leen affecté fu nekk te Tamba ci Sénégal la bokk. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne fi Pastef jaar ba jot ci nguur gi, moo xam kàddu dëgg yi Ousmane Sonko doon wax, réseaux sociaux yi, waa bitim réew, diaspora bi, jàpp bi ñu jàpp ci projet bi ak financement génnee xaalis, 10 atu xeex yi nga xam ne Pastef def nañ ko ba jot ci nguur gi, moom la la solo yéen a kaay xëy di ñu nettali jaar-jaar ba. Nee na nday mbili gi nag lu ji njaaga du kenn ku may Ousmane Sonko, moom la ndaw ñi gëm bëgg ko ba topp projet bi. Léegi su ko yéen a kaay na ko hée, waaye nag faa bëgg nga def ndàgg gis nga Pastef moomu fi mu toll ne fa ñoo xam problème ca seen biir, ndax lañ doon diggee biñ jëlee ci nguur gi ña nga commencé di ci génn de. A yaw seetal Abbas Fall fañ ko dégg démb mu wax ne léegi militant Pastef yi koo ci wax cotisation rek fay wax na ñoom dootuñ cotiser, ndax fi mu toll ni jot nañ nguur gi ba pare. Ngagne Demba Touré moom fa jaar ca digg ba nee na ay appel à la candidature yi ñuy wax waxu caaxaan-caaxaan la. Lii dëgg mooy militant Pastef yi nga xam ne ñoo xeexoon projet bi, gëm ko, joxe seen bakkan, joxe seen doole, daj ci lu nekk, ñooñu lañ war a fal ci état bi ci poste yëpp nag, su ko defee ñu doxal réew mi parce que ñoom ñoo gëm projet bi te ba muy métti ñoom la woon. Loolay dëgg. Laneen luy dëgg mooy ne Barça ak Barsàq gi ba léegi ndaw ñaa ngi dem ci géej gi di dee. Dakar Presse yéen a kaay na faa leen ci jox misaal, 250 doomu aadama fañ leen a teg loxo ca Bambugaar, ma nga ca diiwaanu Sokone. Ay ndaw yu bëggoon a dem bitim réew la. Yéen a kaay bi nag kilifay réew mi ñu ngi xoo ndaw ñi ngir ñu toog ci réew mi, waaye ba léegi ñoom ñi ngi dem rek. Man ma dem ci enquête yéen a kaay bi xëy di ñu xamal ne Air Sénégal ma nga ca sukkuraat, buñ ca waxut nag ca dee la jëm. Ay problème yu du xaaj du jeex moo fa nekk, wàllu koppar ak ba ca avion ya. Ki dugg avion président bu Sénégal mooy njiiti jëw nit Ousmane Sonko fa demoon Rwanda teewal fa président Diomaye Faye ci bi ñu tabbu seen njiiti réew ma muy Paul Kagame. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le mandat yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fitna fa dox diggante police bu Gambie ak chauffeuru Sénégal si ca frontière ba tax na fi mu toll nii chauffeuru Sénégal yi fa ñoo baare na ñoom dematuñ, ndax la leen takk der Gambien di laaj fa jéggi dayot te jaadut yoon. Wal fajir yéen a kaay na bloqué boobu nag chauffeuru Sénégal yi bloqué na dootuñ dawati. Sénégalais yi dëkk Casamance fi mu toll nii ñoom ñoo ci loru, ndax fa ñuy bëgg a jàll duñ mën a jàll. Man ma jàll ci Sud Quotidien fekk fa mbootaay réewu CEDEAO bi am 50 at biñ ko taxawalee ak léegi. Yéene kaay bi na mbootaay la goo xam nag bëri na ay laaj yoo xamagu tontu ca doxalin ba. Lii yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Mamadou Diagna Ndiaye fañ koo sargal ca Paris ci Jeux olympiques yi bi muy jeex, ndax taxawaayam ci wàllu tàggat yaram tubaab bi fañ ko rafetlu. Li rafetut nag te ñaaw lool, waa ju ñuy wax Cheikh Sarr moo ko def, fa rajaxe ba mokk bopp benn oustaz mu doxee fa faatu ñàkk bakkanam.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.